Waaw, mbir mi de moom sunu maam la rek. Yàlla dafa dogal dañoo ñëw mu faatu biig côté 10 heures. Dégg nga, ci côté 10 heures ci la faatu. Bi ñu ko andee ñu denc ko ci margo bi. Bi ñu ko dencee ci margo bi ñu xëyee, man maa ci ñu jàpp ci palaat bi, ñu jël ko teg ko ci sangukaay bi, ma muri kanamam. Bi ma muree kanam gi ci laa gis si sikkim bi fii mu ñu coqati ko. Ma ñëw daal di laaj sama ndijaay, ma ne ko ndijaay, mu naa ma ne ko li ma bëgg mooy ndax maam dafa amoon ab góom? Mu ne ma déedéet amu ko. Kon ne sa yaay faatu xuma ko. Ci laa woo sama yaay ji, ma woo ko, mu ne ma amul benn góom, ba muy génn kër gi dara jotu ko. Bi ma ñëwee sangkat yi ñu ne ma su fekkente ne mel na li fa daan am, parce que ñoom yàgg noo gis lu mel nii. Mu naa ma ne ko soo muree loxo yi di nga fekk loxo bay naaj. Ci laa muri loxoom ndijoor bi fekk juróomi baaraam yi naaj. Ma dem ci tànk bi fekk juróomi baaraam yi naaj. Ma muri loxo càmmañ bi gis fekk juróomi baaraam yi naaj. Nin takkee woon loxo yi nii fekk naa ñu tekki ko ba benn loxo bi dafa lemu. Waaw, loolu nag moom la ñu gis tey jii fi la fanaan. Waaw, moom di lañ ko indi ñoon, ma ngi fi indee moom jox gardien ñu jox bàyyi suñu carte d'identité moom ñu lañ ñibbi woon. Min xëy si lan gis loolu moom. Lu mooy lu ci yoon santaane daal ñu def ko mu li ci bëgg ñoon. Ndax lii moom mun naa ma ne ko day mbir mënu saafara. Ndax soxna sii moom day soxna su jeexan ci Cheikh Ibra Fall bu wér. Ndax 1904 la juddu woon. Fii mista tale 116 at am na ko mista tale ko. Kon lii doonu jekk nag ñu def ko wax dëgg yàlla ñun ñu bokk ci ak njabootam te taxawuñ ko ba saafara ko. Rawatina nag dëkkub Serigne Touba bii nga xamante ni ci lañ ko defee, te xam ne dëkk bi moom daa sell te lépp war a sell. Kon mbir mi su fi xewee nañ ko taxaw ba mu tegu ci aw yoon ba mu faju.